Te dañuy wax loo xamante ni moom la naan prémisse bi, dañ naan lii du ndox, lii meew la. Xam nga lii du meew, yow xam nga ne ndox, ñu ne lii meew la, ba pare def analyse bu toll ba fii lépp ci meew la, or que lii ndox la. C'est-à-dire que nit ñi nu ñu analyser mooy dañuy jël prémisse boo xam du dëgg, ci ñàkk dëgg la ñuy teg toute l'analyse. Et je pense que xam nga yaa ngi ne am na ñu ne Ousmane Sonko moo ko porté. Mën naa waat sama diggante ak Yàlla, Ousmane Sonko yi porté plainte ko, yëgul sax ni Cheikh Yérim am na ak problème ak justice.
Déet, bul wax loolu waaye itam, Khadim.
Non, je sais.
Non, bëgguma nga waat ci loolu yooyu itam.
xam naa li ma la Je te jure, mën naa la waatal loolu. Mais leen mooy problème justice bi jàppoon Ousmane Diagne muy reetaan, même justice boobu moo fi nekk, police bi ko doon wër, même police boobu moo fi nekk. Tant que changé wuñu loi, xam nga ñi fan ngay commencé natte seen gouvernance. Bis bu ñu demee nag ba def nañ assise de la justice, am nañ kayit, am nañ dossier nii lañ bëggee gisee justice bi. Nañ leen xool bis bu ñu amee assemblée wala dem ñu xool lu ñu soppi ak lu ñu dul soppi. Foofu boobaa nag je pense que critique dina yomb.
Non, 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 c'est-à-dire boobu day fekk, parce que loolu bu dee ci esprit bi la ñuy xaar, esprit bi xam nañ ko. Ndax premier ministre wax na ko. Nee na kenn du fi waxati. Non, non, nañ non.
Pape, xanaa doo seetaan émission yi Sénégal, mais gars yi mais.
Mais li ma lay wax ni loolu am.
Thérapie collective moo am ci réew mi.
Ban loi
Yenn saa nga gis nit di wax ba ki mu jàkkal da ngay gëstu ak kii li muy wax nii moom fu mu ko jëlee, mais après da nga koy day wax wax ba géex, après day kontaan.
D'accord, alors da nga ma ni loi yi fi nekkoon moo fi nekk, mën naa daal nangul loolu. Mais est-ce que loi yooyu war na mën a nekk ci kumba am ndey ak kumba amul ndey, maanaam ci affaire Kader, chroniqueur bu Sen TV, li mu wax jëmale ko ci alkaati yi? Nga dégg Guy Marius Sagna wax la même chose. Ba ñu dégg ni le ministre de l'Intérieur félicité na ko ci loolu mu wax. Kii ñu téye ko ci garde à vue boobu ba léegi ou retour de parquet.
Bon, man gii dégguma lu mu wax, wax dëgg Yàlla, bu dee tey la ko wax. Tey Yàlla xam na ni maa ngi soog a génn.
Ah bon?
Damay génn conseil d'administration.
Non, comme déggoo ko, mën naa la ko nangu.
Tey moom Xaw ma sax lu xew ci réew mi depuis 10 heures.
Ah d'accord.
Mais Kader li mu wax dafa dangereux.
Ok.
Parce que ay bakkan dañoo tëdd. Nga ne say policier, loolu Pape kenn du
Non, Guy boo de comme déggoo li Guy wax.
Waaw, déggoo.
Malheureusement dégguloo ko, mais jàpp naa ni.
Bis bu Guy waxee lu toll noonu tamit, ñu dañ ko war a teg li ñu teg Kader.
Waaw, loolu
Kader yéen a ma ko yéen a ma ko yéen a ma ko.
Mën naa nangu loolu. Mën naa nangu li nga wax.
Non, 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 c'est-à-dire gis nga am na loo xamante ni booy demee bay sosal nit, man Pape, gis nga nit boo amee doute 1 %, 1 %, 99 % nga jàpp ne li ngay wax dëgg la, am doute 1 %, bàyyi li ngay wax, parce que yàq dara pour man ay policiers yoo xamante ni xëy na wala ay militaires yi ne ci géej gi, lu ne mën lañ ci fee fekk nga bëgg a jàpp ne ay strampon, ay somme yu ndaw yooyu ci bakkan.
Non, yow koy Comme nee nga li Guy Marius Sagna wax à Mbour, déggoo ko.
Gii bu waxee loolu teg ko fenn. Bu dee lu Kader wax la wax. Ah non, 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 mais Pape, gis nga am na loo xamante ni nañu respecté tuuti. Man pour man il faut nga am preuve yu tangible, preuve yu tangible pour mën a taxaw ne nit ki dañ ko ger, ay bakken tëdd ci, ay bakken, Pape, du caaxaan. Et puis nit ñi moom laa lay wax naan dañ leen bàyyi ñuy xaabaabal. Xam nga nit bu ñu lay bàyyi ngay xaabaabal, kenn attiré sa attention, kenn defu leen dara, dañuy xaabaabal rek. Il faut ñu dem ba mbëkk miir bi. Et je pense que loolu mooy erreur bi. Man j'en avais parlé avec quelqu'un, yéen a ngi dem de, amatu leen limite te il faut que taxaw.
Mais c'est normal parce que aussi président bi moo taxaw encourager lanceur d'alerte dem ci ba.
Mais lanceur d'alerte du lii.
Non mais xaaral, xaaral, après di nga ma wax lan mooy lanceur d'alerte. Léegi yoole man mooy lan kon?
Waaw, xam nga yole man mooy ma ñëw gis.
C'est-à-dire lanceur d'alerte.
Waaw.
Li ci président wax.
Waaw.
Juste bi muy doog a ñëw.
Waaw.
Ak li mu wax barki démb fële ci Mbour.
Waaw.
C'est-à-dire loolu jàppaloo ni tam mën na nekk ay conséquences ci lii.
Kader lii mu wax, bu ci amee preuve du fanaan fa mu nekk. Nee na am nay audio, bu ko amee rek mu wax ji jeex. Loolu kay bu amee audio rek nekk lanceur d'alerte. Boobaa dinañ mën a xam ban moment la, yan militaire ñoo nekkoon ci biir géej bi, kan moo doon seen chef. Loolu day jeex. Moo tax ma ne la dañu doon xaabaabal, ñu bëri dañu xaabaabal, dañuy defa ni kenn ñuy wax lu rëy kenn waxu leen dara, ñuy wax lu rëy kenn waxu leen dara, après dañu dem dañu màmb. Et je pense que dans un état de droit ku ci nekk war nga xam fooy yem. Man li may ragal, Pape, mooy ma xëy suba ñuy dégg ñuy wax ci Pape lu ñaaw, ma xam ni Papa Ngagne dafa am soxna, am yu doom. Papa Ngagne mën nit la, mën na nekk homme public, nga mën ko attaquer, mais del xalaat njabootam. Mais nit ñi dañuy ñëw, nit di liggéey, di fanaan ci àll bi, bakkan mën cee des, nga mën a yàq deram ci ay détails yoo xamante ni bu ñu la nee maintenant indil preuve, ngay soogaa xam ne li nga waxoon graaw na. Et je pense que man pour man bu defee amende honorable publiquement, nañ ko bàyyi, parce que bon, Moom laa leen naan ñii ñëpp dañoo xabaabal rek, parce que ñi ma gis ñu tëj ñii ñëpp, kenn war ci woon dem prison, mais dañoo xabaabal te texte yi rek yi fi président Macky Sall bàyyi moo fi nekk. Je suis désolé.
D'accord. Alors Khadim, loolu mën nga ko wax ci ay loi, mais bu dee ci liberté d'expression, maanaam ci métier journaliste, muy ci le cas de Cheikh Yérim, nga xam ni dañ koy topp ci diffusion de fausses nouvelles. Ci li ma dégg, am na sax ku ma wax, xaw ma am na wala amul, wax ma lu bari ci PV yi ba am nu ma ko expliquer, parce que aussi man gisuma ko, mais niñ ma ko expliquer, maanaam dañ koy topp ci lu mu wax ci émission Maïmouna Ndour Faye, wax ni li premier ministre wax ak chiffres yi mu joxe dafa faux, maanaam yanuwul maanaa, daal di joxe ay argument am.
Loolu ku ko topp toppoo ko ci tegoo ko fenn. Non, man yàgg naa wax ay chiffres Macky Sall baaxul. Non, yooyu, non, yooyu moo tax ma ne la yooyu bu amee, liñ fi bàyyi woon, Pape, moo tax danger di fooye loi, di fooye règlement baaxul. C'est que dañoo demoon ba xeex bi dafa tolloon foo xamante ni nit ñi dañoo fooye loi yi, règlement yi, ba léegi ñoom ñi ko doon fooye ñoom ñoo gën a tiit, parce que dañoo dugal ci Sénégal loo xamante ni bokku ci woon.
Waaw, mais Khadim, loolu su amee, te premier ministre taxaw ni day bale magistrat yi fi nekkoon, indi fi ñeneen.
Waaw. Waaw.
Bale leen ba indi fi ñeneen, est-ce que warul am changement?
Mais bu waree am changement mooy ñu dem ci loi yi changé.
Non, mais non, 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 bale leen ba yóbbu leen Tamba.
loi yi changé wul. Waaw.
Am bale bale laa la wax ni mu ko expliqué.
Nangul naa la loolu yëpp.
Non, bu non, man du man nga koy nangul, moom nga koy nangul, parce que moom moo ko wax.
Waaw, mais nag Waaw.
Moom moo ko wax, moom premier ministre. Moo ni dañuy bale ñi fi nekk ñëpp, indi fi ñeneen.
Waaw.
Alors loolu su fekkente ni am na, mais wanoon nañu njort ni mais li fi amoon doot fi amati.
Moo tax nag bu ñu changé loi ak règlement yi, ci ngay mën a juger li fi amoon dootu fi amati. Mais yow Pape.
Xam nga Khadim.
Pape, Non, Pape, juge, yow boo nekkee juge, du lu la neex def de.
yow ci campagne nga nekk kam.
Dafa am loi ak règlement yu la tënk.
Waaw, mais looloo grave.
Pape, Man aw ma droit.
Mais looloo grave. Bu ñu la nee diffusion de fausses nouvelles, faaw nga jël mandat de dépôt.
Waa léegi.
Bu ñu la nee article 80, mais foog nga jël mandat de dépôt.
Mais moom laa lay wax léegi nag, xam lu ñu war a xeex.
Mais loolu lu ko gën a grave amul.
Moo tax Moo tax le combat mooy il faut que ñu xeex ba loi yëpp tëb.
Mais loolu ñi koy def ñoo ko war a xool bu baax.
Loolu mooy combat bi, Pape. Mais gis nga ki ko war a def moom dafa xam nga man mi aw ma droit ñëw di dawee gauche, ñëw Sénégal di dawale sama naan gauche laay dawale, ndax ba ma jógee Angleterre gauche la ñëpp di dawale. Non, dafa am loi ak règlement yoo xamante ne moo tënk ni ñu dawale Sénégal. Donc tant que changé wuñu loi yi, tant que changé wuñ ko, ñi fi nekk mën naa waat ñi du Diomaye, du Ousmane moo leen di woo def leen li, parce que ay kilifa lañu, ay mag lañu, ay responsable lañ, mais loi yi ñu fekk seen kaw table, loi yi la ñu appliqué ba keroog ñu koy changé. Pour man, tant que changé wuñu loi ak règlement yi, dañuy sonal suñu bopp rek, mais li fi amoon moo fi amaat.
Mais kon jàpp nga ne lii ku ci jàpp Cheikh Yérim tegoo ko fenn, déficit 10 % le premier ministre wax, moom mu ne loolu mënta nekk.
Pape, loolu xam nga lu mënul nekk waaye.
Mais non, mais PV bi.
Moo tax ma ne la prémisse majeure mooy loolu moom laa la expliqué léegi ci prémisse majeure bi. C'est-à-dire que nit ñi léegi dañuy jël loo xam du dëgg, ñu teg ko comme hypothèse di ci xalaat. Pape, ñaata at ma ne saa yi ñu génne.
En tout cas man de ki ma wax PV bi, li mu ma ci wax lu leer naññ la. Laaj ba ñu ko laaj ba mu tontu, laaj ba ñu ko laaj ba mu tontu ba mu leer naññ moom Cheikh Yérim. Mais lu ko gën a leer amul. Mais lépp nag ne Yàlla def mu tontu ko ci fulla ak ci fayda, c'est-à-dire maintenir li mu wax ni man mënoon naa wax lu gën a graaw, parce que premier ministre ba mu koy wax, wax na lu gën a graaw, jiiñ na ñi fi nekkoon ay fenkat, te moom jiiñu ko fenkat. Donc egg ci loo xam ni mënoon na, mën na loolu yëpp mënoon na ñàkk ci un journaliste. Man dama jàpp ni tey bu ñu demee ba Journaliste sans frontières di ci dugg, CAP di ci dugg, ci loo xam ni mënoon na ñàkk vraiment.
Mais loolu léegi Pape, xam nga instant bi nii lan la ci premier ministre mën, lan la ci président mën? Parce que bis bu wootoon woon procureur ne ko bàyyi ko, ñu ne ko ah, yaa ngi dugg ci loo xam ne sa nekku ci. Xam nga justice pouvoir la, pouvoir la. Léegi Pape, Bu ñu changé wul, c'est que man li ma bëgg nga comprendre mooy boo changé wul loi ak règlement yi, ne perds pas ton temps.
Khadim. Khadim, Justice pouvoir la.
Pouvoir la.
Mais xam nga ni séparation amu fi.
Mais lu tax?
Yow.
Pape, loolu ñu war a xeex. Tout notre combat mooy ñu fexe ba séparation bi am. Su ma amee problème ak Papa Ngagne ak ku ma mën a doon, bu ñu demee justice, justice yamale ma mag Papa Ngagne. Pape, dama ba may bind sama benn livre, dama ko commencé woon ci benn histoire bu amoon Norvège, ki reyoon 119 personnes, ñu tëj ko kaso, mu am ñu tere ko yenn visite, yenn heure visite yi, tere ko yenn livre, mu porter plainte état bi. Juge bi ko doon atte dañoo reyoon jarbaatam ci 119 yi waa ji reyoon. Juge bi di jooy, mais délibéré ne nañ ko jox li mu war a am lépp.
C'est ça.
Ndaxte la loi est dure, mais c'est la loi. Loi bi lii la wax, am na droit à ça, buñ ko mere ba xañ ko ko.
Loolu yaakaar nga ko fii ci Afrique, notamment fii ci biir réew mi ci Sénégal?
Loolu mooy loolu Pape, mu neex ñi fi nekk, mu naqar leen, loolu moo fi am. Pour man ak yow ak bépp Sénégal, loolu moo war a nekk suñu combat ba justice ñu dem ba Président ñëw na, xam na ni justice bi lu mu dalee ci kawam du yoon, ni ñu ko tëjee du yoon, li xew lépp, ñi ci dee ñëpp du yoon, bakkan yi tëdd tax mu waxtaan. Ba mu ñëwee moom loolu la njëkk a woote, ñu waxtaan ba d'accord ci dara, tënk ko ba am dossier. Mën nañoo werante lii d'accord naa ci, lii d'accorduma ci, mais dossier boobu loolu noonu ñu d'accord, foofu ñu def ko loi, ñu voté ko assemblée, ñu appliqué ko. Mais tant que appliqué wuñ ko, je suis désolé. Li fi Macky Sall defoon.
Khadim, Xam nga, par exemple, lii nga bëgg a génnee loxo Ousmane Sonko, ci jamonoy Macky Sall da nga ci taxaloon loxoom ripp.
Dafa.
Maanaam coow yi nga bëgg a génnee Ousmane Sonko.
Waaw.
Nga ni yëgul tinul.
Waaw.
Ci jamonoy Macky Sall da nga jàppoon ni moo yëg moo tin.
Non, moo ko def. Non, du yëgul tinu, da koo def.
Mais lii yow da nga jàpp ni Ousmane Sonko defu ci dara.
Mais da ko fee fekk. Xam nga, day mel ni yow nga fekk oto, nga remplace nit, fekk fa oto ba yank, ñu ne non, oto bi non, papa nga oto bi ngay dawal, mënoo ci dara, yaa ko fekk. Léegi li nga mën yow mooy li nga soppi. Tant que soppi wuñu loi yi ak règlement yi, le procureur, le juge bu ñëwee, li fi nekk moom lay attewoo. C'est que Pape, juge bi alxuraan mooy constitution bi, loi ak règlement yi nga xamante ni moo ñu tënk, moom ci lay appliqué wu. Donc tant que soppi wuñ ko, man moo tax bu ñuy wax dañ naan, mais damay naan, mais léegi juge bi fan lañ bëgg mu atte li fi xew bu ko tegul ci loi wala règlement? Man nañ ma wax ci bon sens am, wala premier ministre dafa war à chaque fois lu xewet mu woo juge bi: ah non non non, arrête.
Comme ni mu ko defee woon.
Ci la.
Ci Ousmane Diagne, comme ni mu ko defee woon.
Déet.
Non.
Defee ko
comme ni non non, ni mu ko defee woon, ni mu ko waxee woon.
Déedéet, gis nga, et c'est ça la justice.
Comme ni mu ko defee woon, ni mu ko waxee woon.
C'est ça la justice.
Ousmane Diagne moo ma envoyé vidéo, laaj ma ci sama xalaat, ma wax ko nangam.
Ma wax la déet, nangam bi lan la.
Non, defal sa liggéey.
Defal sa liggéey, defal sa liggéey. Pape, pour man loolu mooy war nekk position bépp homme d'état, parce que gis nga Pape, kuy rey ci xeej, ci xeej ngay mujj. Te loolu waa kër Macky Sall doon nañ ci jàngat. Président Diomaye, Ousmane amuñu benn intérêt di jël justice bi di ko manipuler pour seen intérêt, parce que loolu ku ko defit mu fay ci yow. Yàlla daf ñoo àtte ci.